Ndax salaaman ala sayyidil xalqi, du ngeen delloo nuyoo sangu mbindéef yi. Malik daal di muñ, mooy malaaka mi yor sawara. Keroog la mos a muñ ba tey dootu ko defati benn yoon. Moo tax ab jullit du dëkk sawara, mën na faa dugg nag ñu fóot ko génn ko, waaye ab jullit du fa dëkk sawara. Yéefar yaa fay dëkk. Yéefar yi dañ fay yàgg-yàgg goo xam dañuy mujj bëgg a deewaat. Xam nga ni ne ci àdduna dee mu rey nu, bu ko defee junni at lay toog door a tontu. Ca bu tontoo benn kàddu lay wax: innakum maakisuuna, yéen defe ngeen di sax. Toogaat 1000 ans door a tontu. Musta muñ lu dul keroog bu Rasul lay def rañaan ga. Xasrail nag moom yonent bi dañu ko dafa ma bëgg ngoon, dama bëgg ngoon ma lan mooy sa jëmm dëgg-dëgg. Mu ne ko su ma la ko wanee du baax ci yow, ku toll ni ngeen ngi mbindeef ak daraja ji ko Yàlla jox, su ma la ko wanee du baax ci yow. Nee na Jibril moo ko gëdd, mu dégg kàddu suñu borom gi, mu ne ko wan ko ko kii mooy sangu mbindeef yi. Bi mu ko wanee yonent dafa xëm, bi mu ko wanee ni mu mel dafa xëm, ndax boppam bi ma ngi ko teg ci siisub Yàlla ba moom Asrail. Tànkam yi, ñaari tànk yi, juróom-ñaareel bi suuf la dugg, noonu la ko Yàlla bi la dëgg-dëgg. Ne moo tax yonent bi xëm, Jibril fëgg ko mu jug, mu ne ko ah yow de dem nga bu yàgg, lii moo taxoon bëgg la ko wan. Yonent ni ko léegi booy rey nit ñi nooy def ak daraja ji la Yàlla jox? Mu ne ko man daal su may rey nit ñi fii laay toog. Gis nga garab gi, mu naa mu ne ko mboolem doomu aadama yi seen ture ngi fi nekk. Moo tax aw yoo dalay mat ñi nga tàpp ko mu dee, yow tàpp nga ca, mais moom moo jël roogi. Ku efficace ngi noonu. Ngay dox ba mu yàgg jéggi gunóor mu dee, moo jël roogi. Nga jéggi melentaan mu dee, moo jël roogi. Bato bi faatu junni dee ci, moo jël seen ruu ca kenn la. Moo tax Yàlla moom fa la raay ba téene. Waaw, yaa ngi dégg. Léegi nag yooyu mu ne yonent bi ku saw tourné fii ci xob bi, bu waddoo fii may bu waddee may xool lii turu kan la, nee na sama gestu googu moo lay feebar. Fii ne mboolem ñi faatu gestu ma la ko mati moo leen feebar. Mais su may liir waa turu kan moo war a wadd fii. Léeg-léeg nit feebar ñu naan diw du ko dal nangam nangam, fekk gestu malakul mawti di xool kit lii mooy turu kan, nee loolu moo lay feebar. Mu ni nag ma yebal sama 40 éléments, bu ñu demee ñooy tàmbali jël roog yi, tàmbalee ko ci tànk yi. Moo tax nit buy dee du yokk. Bu ñu ñëwee nag ba des roog yi ba ci baat bi maa koy àggaleel sama bopp. Foofu moom Yàlla man dong la def, maa ko man. Yonent ne ko yow koy lii moo tax yaay tàqale yaay ak baay. Mu ne ko sëriñ ak taalibe gi yëpp maa leen di tàqale. Waaye gis nga sawara ña fay sax noonu, Yàlla moo ko wax ci Alxuraan ni mooy yéefar yi. Ginnaaw bi nag Yàlla dafa ko soppi, mooy ñeneen ña fay sax ñoo xam ne ay jullit lañu nekk ci réew mi, waaye seen xol bi dara yi Sëñ Tuubaa nekku ci, fa la ñuy sax ndeke. Sëñ Tuubaa nee na fa la ñuy sax, yan xaadulu niiraan ni man lam yëxoo ni mu xaladan fii na saatalawu ni. Moo leen ñi ma noonu sawara la ñuy sax. Moo tax dem naa ba Sayyidina sallallahu alayhi wasallam sax moo Yàlla moo ni ko jëlal jaasi téye, koo gis mu noonu Sëñ Tuubaa dogal boppam. Ku fa xaniya kulla baaxin jafaxa bi say fi man la mu yuttin ko afaxa. Yàlla dog na boppi sama noonu yi ñi ma noonu ci jaay si Rasulullahi ji. Moo tax xasaayid lu mat a bari la. Sëñ bi loolu li mu am fii ci ay limi xasida, am ko ci fi ay dog, bu nekkutoon ci xasida du ko mën na ko bañ a am. Te xasaayid lu mat a fonk la, lu teree faatu Sëñ Tuubaa du lu ndaw. Sëñ Tuubaa nee na sama ñàkk dee gi ngeen di wax xasida tax du ma faatu. Hadamtu bil xatti binaa mawti, Yàlla màbb na dee ngir sama mbind mi. Liya naxaa waxal rafatu sawti, mooy fay bàyyi sama kàddu yéen a koy def. Antal karimu anal xaddimu dara udimu fii kasanaa yi nag ab société la. Ñii dañ ay journal yi leen, ñii dañ leen a embauché. Dara udimu fii kasanaa yi mooy ku ci sax ci embauchement bi nga bokk, ku ci nekk ngir àdduna nag mën ngaa bokk ci journal yi ëllëgee nga jóge ci. Mais defal ngir Yàlla, loolu ci fekk nga xam ne teraangay Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Xasaayid man la lu ne. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na moo tax du ma faatu. Fi ne mboolem ñi nga dégg ñu koy jàng ñu naan dañ ñuy tànqal, ay kàccoor la leen Sëñ Tuubaa tudde. Kitaabati kabatatil fujaara, sama xasaayid arrangé wul kàccoor ñi. Moo tax yoonu Yàlla du ma ci rawante man Sëñ Tuubaa, wa fi sabilillahi lan ujaara. Dem naa ba sama mbind mi sax mboolem jaamu Yàlla yi gaa yi def, sama mbind moo leen fete kaw. Doona makatibil xibaadaatu ma taqarrubi kulal masaaya jamaha. Su ma jëlee sama xalima sax di bind, julli day wax koor ni ko nañ dugg ci xalimaam gi ndax mu yéeme. Koor ni ko xaaral moo nat asaka, nat asaka ni ko xaaral moo aj màkk. Lu baax lu nekk Sëñ Tuubaa ne ku ne da ngay woo sa morom dugg sama biir mbind mi. Lin xaada fii kitaabatul xuyóoru tanooru li awtaani wa duyóoru, bokkut ak ilaya xaada fii kitaabatul xuyóoru mun salibatin lii wa fustu bi duyóor. Nee na mboolem.